Ndeysaan, le grand animateur.
Sama waa jaa ngi ak ay daanaan, borom question yi grave yi.
Mais kañ nga ñëw?
Ah, kii la yàgg na tuuti.
Xaw na yàgg tuuti.
Waaw, yàgg na tuuti rek.
Mais maa ngi lay siyaar tey lamb ji. Est-ce que mën ngi si ñëwaat un tout petit peu?
Waaw, mais maa ngi leen di nuyu, ah, maa ngi nuyu site internet yëpp yi jël nii, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier yéen ci seen job nag, di leen masawu coono. Gars yi du ñu xam li ngeen di daj, mais ñun ñi nekk ci média xam nañ li ngeen di daj. Ah, yàlla na leen Yàlla taxaw bu baax.
Amiin, mon frère.
Waaw, ku ci nekk fi nga bëgg a yegg yaa xam, yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin, mon frère.
Tey nag noonu la mënoon demee. Waaw, Omar tey moom mënul woon daanu nag. Wax dëgg neex Yàlla, tey moom mënul woon daanu. Yéen sax Omar ngeen faraloon. Tey moom mënul woon daanu. Waaw, tey moom nii rek la mënoon demee.
Mais bi arbitre sifflé, ñoom ñaar ñoom ñu jàkkaarloo. Xeex xeex bu métti. Gris taxaw dëggal boppam. Balla ñam. Gris ñam, lan nga yëg jamono jooju?
Mais man moo ma tiital, Omar moo moom moo ñu yóbbee foofu yëpp, bu ko teeloon jàpp ñu ñibbi.
Nga ne lan?
Loolu wóorul bu mu ko defati. Man bëgguma loolu, moo leen dàq bëre, bu ko teeloon jàpp ñibbi nañ bi, dara woon sa xeex bu metti bi. Billaahi, bu ko teeloon jàpp ñu ñibbi, moo leen dàq bëre, bëre dafa ne ci moom. Waaw, mais dafa di guerrier nag, boo ko dóoree day fayu. Waaw, dafa bëgg ay ñàkkanteeg yooyu noonu, mais man xamoon naa ne bu ko jàppee ñu ñibbi. Billaahi wallaahi taala, tiitoon naa tuuti nag, damay wax dëgg, mais nag wóolu naa Omar.
Mais dafa mel ni da koo nax.
Ah waaw, mais
da koo woo ci xeex ba te bëggul xeex.
Waaw, mais gis nga Gris moo tax gis nga ñaan baax na de, ñaanu waaju. Tey Gris ku xool ni mu ñëwee nga xam ne ñëwul woon pour ñàkk de. Waaw, mais Omar, Yàlla xolam parfois xam xol mën na ci génnee nit.
Mais détracteurs yi, ils ont l'habitude de dire que Balla jeexal na, ah, yaram bi yàqu na. Tey après bi mu délivré li nga xamante ne moom victoire bi am solo bi, lan ngay tontu?
Mais Gris Bordeaux nit a ngi koy doog a daan toog ci kawam. Ñi ko daan ñëpp musul am. Ku jeexal di nga toog échanger coups yi nii toog fii di seetaan ñu wax kuñ ko ci dóoroon nga wàcc liggéey. Coups yi mu jël jeexal na ñi ci des. Omar nañ dem, Omar fi, Omar balaa ngaa gisaat jëlam dina yéex. Omar mi moytul ma nit bu am jom ba noppi am ñaanu waajur. Omar dafa am jom ba noppi am ñaanu waajur.
Mais Saliou, gis na des na ñaari contrat yoo xamante ni war na ko régler, muy digganteem ak Boy Niang numéro 2 di ndaanaan doomu Pikine bi, ak digganteem ak Eumeu Sène muy revanche.
Yee, mais combat bi moo indi loolu yëpp. Tey bu Omar, ñaanu ma ko Yàlla, tey bu Omar daanu woon, yi si des nuñ koy dundee day metti. Mais tey lii may na ko doole joo xam ni bii Omar wóor na ma suba day xëy dem entraîné jiwaat. Ah, Omar ni mu bëgg a mel dëgg sax des na de, des na. Boy Niang bu ko Omar jàppee nga xam ni Omar bu wéree dara jotu ko, ñi ñëpp moo leen mën.
Mais Saliou, damaa gis sànq bi Balla di départ, bi mu génnee daa génn xadar.
Waaw.
Gëdd yëngal bopp bi, dugg ci oto bi dem.
Waaw.
Waaye bi muy ñibbi si daa ñëw ba jub buntu kër gi.
Waaw.
Ay rangoo ñum tuuru.
Mais làmb dafa diis nag, ah, nooy def noonu rek mënoo ci dara. Làmb diis rek, làmb ak bagage sama xabtal yeeg yooyu, làmb dafa metti. Waaw, làmb ki daanu sax dee leen ko félicité, ki daanu sax dee leen ko encouragé. Làmb metti, làmb dafa metti. Mbooloo mi yëpp joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, ñu yuuxu fii gënoo leen. Waaw, làmb dafa metti, noonu rek la demee. Moo tax xam naa xolam fees, mais yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tamit Gris Bordeaux. Waaw, boo amee beneen combat bu dul suñu écurie, yàlla na am ndam. Jaajëf.
C'est notre très cher frère Saliou Khoulé di ndaanaan, moom li muy def da ko mën. Le champion est là, Omar est là, Oustaz Modou Fall est là.
Day wàcc saafonte am si am di jàmm. Nee naa leen tey dañ leen koy toppal, dañ leen toppal lépp loo xamante ne àdduna.
Ndeysaan, le champion, le lion de Guédiawaye, il est là avec beaucoup d'émotion, avec beaucoup d'émotion.
Ndeysaan.
Balla Gaye.
Balla ngi noonu Guédiawaye. Ndeysaan.
Voilà.
Balla ngi noonu. Ndeysaan.
Ay
Dañuy wàcc. Balla ngi noonu. Nanu xaar rek. Day dugg saafonte waajuram ak waa këram, bu noppee génn wax. Loolu yoon la, loolu yoon la. Bu yegsee ba tekki ngeen, boo xoolee Balla xam ne xol bi daa fees. Boo xoolee Balla bët yi xonk na, xam ne ni mbégte la. Boo gisee Balla tey ñëw jàkkaarloo man.
Saliou Khoulé woo ko mu ñëw. Même ma jàll. Jëlal Saliou Khoulé.
Eh, saa waay, taxaw leen nii, saa waay ngi génn.
Saliou Khoulé la ñuy jël, Saliou Khoulé.
Taxaw leen nii, saa waay day génn. Saa waay day génn.
Fii kenn mënta def dara ak ici.
Ay saafonteeg kon si waaw lii lu wax la.
Ana Malick. Balla Gaye ngi noonu di dem. Balla narta wax. Balla narta wax, dugg na ci oto Aziz Ndiaye. Waaw, Oustaz Modou Fall de laa fi gis. Hey Mbaye.
Oustaz Modou Fall.
Waaw, bu musique araame moom lamb nu mu def. Sey lay la la. Ay li on est là chez Balla Gaye 2. Le lion de Guédiawaye est arrivé, yéeg na, xam naa day tekki ngembali ànd ak ay doomu ndayam Boucher Ketchup, Ousmane Diop ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon dem jëli ndam li ñëwaat. Les sant yi nag yéeg na, xam naa day tekki ngemb li. Sans plus tarder, xam naa dina génn wax ak presse bi parce que moom moo ñu fi téye. Ah, donc nañu xaar Balla mu génn wax ak ñun. Waaw, mais mënaguñ dugg nag jamono ji parce que dafa war a tekki ngemb li, mais dañuy dox ndànk rek, jéem a jël gars yi ba xam, jéem a jël gars yi, ñu jël ndaanaan champion bi. Waaw, champion.
Ndam li kontaan rek. Waaw, kontaan bu baax, di ko ñaan mu jik ko daal. Wan xam ne nag waneegul dara quoi, waneegul dara. Lii benn affaire la boo xam ne foog mu def ko. Te lu tax mu def nii sax mooy daaw li mu boot moo rëy. Tey li mu boot dafa rëy, moo tax combat mu tey ànd ak dal. Mais dañuy ñaan Yàlla bu jour ma combat ak Boy Niang, dañuy gis beneen retour de Balla Gaye, incha Allahu rabbi.
Lan moo tax bi ngeen daanee rek xel yëpp dem ci Boy Niang? Ko supporter boo tàllal micro rek, Boy Niang la lay wax.
Non, ndax dañ ne Boy Niang moo gën a nekk booy ci làmb ji, moom mooy booy boo xam ne moo njëkk a fële ci grand yi. Loolu lañ wax, moo gën a dëgër, moo gën a gaaw, loolu lañ wax. Mooy booy Pikine bi gën a ndaw, gën a saf, moo tax ñu soxla ko. Waaw, loolu dong la de. Kese.
Mais tey lamb ji ak Gris Bordeaux, bi lamb ji tàmbalee, ñoom ñaar ñu ñamante ñamante bu metti, ku ne ñam xam sa morom li muy saf. Jamono jooju loo doon yëg?
Non, jamono boobu li may yëg mooy xam sama mbër, xam ne même bu doon fii ba une heure de temps, 2 heures de temps, du daw, du arrière, ndax xam na fa mu jëm moo tax. Mais lamb ji tey la, lii la laajoon tey, jàpp gi daan ko, ndax li mu boot moo rëy. Mais boo ñaa ngay xam duñ def teg moom une minute, duñ def ak moom une minute, duñ def ak moom. Waaw, moo yàggatul, 3 mois la rek. Lii daa am luñ boot, xam nga soo bootee lu diis foo nga teey, boo teeyoo da ngay tarxiis, moo tax mu demee nii. Mais la incha Allah janvier di nga ñëwaat.
Pikine ak Guédiawaye.
Day neex.
Loolu derby la de.
Xam nga loolu day neex.
Nga ne lan yow?
Dina mel ni maxlu golo ku ma dégg doo ci nekk. Barke rabbil alamin, waxoon naa la dis du ray aas mukk ci kër ak àdduna, bu ko reyee carte ga baaxut. Balla champion la. Balla nee naa ko man lu mu yàgg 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 sama xel day dal, parce que xam nga ni day bëre. Balla du maxalu Saalum de, maa fa yàpp la diw ga ca kaw lu leer. Le 1er janvier nga koy xam. Barke rabbil alamin,